Ñëw leen si jàmm si man premier wax ji. Fii damay lay expliquer man ni may defaree pépinière. Fii mooy terrain boo xamante ne cercle bi ngeen gis nii, fii la ñuy defaree pépinière yi. Mais place yi ngeen gis ñu def nii, mais yéen sax seen wàllu bopp da ngeen koy def, mais yu toll nii ngay def. En même temps aussi fii dinañ ko gàbb, mais suñ demee ñëwee si gàbbaas bi rek, loolu day doon pratique, da ngeen koy gis. Léegi na plan bi, soo gisee ñax bi nii, ku leen laajte ñax bi tey lan moo tax ñu def ko, loo koy wax?
Bañ suuf bi wow.
Bañ suuf si wow.
Téye ndox bi.
Day téye ndox bi. En même temps aussi soo nga gisee moustiquaire bi nii si tuuraam bi, loo koy wax, lan moo tax ñu def ko? Nga moustiquaire bi baax na, loolu am na solo, puisque day tax yeneen gunóor yi du si jàll. Comprendre ngeen? Yeneen gunóor yi du fi jàll. Aussi ñax bi nga teg nii, par exemple soo ko yëkkatee nga def ko nii, xam nga day am lu des. Lu des boobu soo nga defee, soo nga deful moustiquaire bi, day jàll. Loolu su jàllee arrangé wu pépinière bi ci biir. Après lu nekk si suuf, suñu demee foofu si pratique bi di ngeen koy gis. En tout cas loolu la ñu mooy théorie tàmbali bi. Pépinière yi gis ngeen comme ni ñu koy defaree. Su demee ba tollu ni su la nee aajutu nga ko def moustiquaire, mais am na nu mu demee ne mbër bu xamante ne day bari ay gunóor, soccet ñu koy dagg. Boobaa da ngay jël moustiquaire def ko, nga def poteau bu xamante ne bu toll ni 1 mètre comme ça, nga warale ko moustiquaire bi. Boo koy warale moustiquaire bi, pépinière nekk ci biir, nga muur ko ci kaw, nga muur ko ci côté bi. Boobaa ngelaw bi su ñëwee, moustiquaire bi dina filtrer ngelaw bi, poussière bi du mun a dem si pépinière bi, soccet bi su ñëwee du mun a jàll. C'est-à-dire pépinière bi nga def dina mun a am contact naaj bi, dara du ko jot.